أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan buur bi subhanahu wa taala mu faj aajo yépp. Ngeen ànd ak seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté ci seen émission Dégg sa diine. Dégg sa diine nag émission la boo xamante ne diñ leen koy dégtal saa su ne, di leen jàngal seen diine ak lépp loo xamante ne jullit bi war na koo xam. Sunu waxtaan wi weesu, maa ngi nekkoon ak yéen ci wàllu yéene. Xam ngeen ne jaamu Yàlla mënut a sotti lu dul nit ki dafa am yéene. Lépp looy def rek, danga koy yéene mu rafet. Innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu moo doon sunu waxtaan bi weesu ci Dégg sa diine. Tey nag ñu ñëw mottali waxtaan woowu. Ndekete yéene dafay ànd ak sellal, moom la arab naan al ixlaas. Ixlaas nag, soo demee ci saar woowu ñu naan qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku li tax ñu tuddee ko ixlaas, dañoo bëgg lan fa wax lépp nga sellal ko te Yàlla tax. Ixlaas daal mooy jëf joo xamante ne boole woo ci kenn, waaye danga koo def rek ngir Yàlla. Jamono ji nu toll nag, bari na doomu aadama boo xamante ne mi ngi jëf, fekk jëf ja ca boppam dafa am laneen lu ci dugg loo xamante ne du Yàlla. Mbokk yi, gis ngeen saar boobu, li tax ñu tuddee ko ixlaas, buur bi subhaanahu wa taala dafa bëgg ñu jaamu ko moom dong te bañ ko boole kenn. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Sunu demee bay sàkku ku nuy fajal sunu aajo, na doon Yàlla, buñ ci boole kenn. Lam yalid walam yulad, nanu gëm ne Yàlla kenn la te amul waajur, maanaam kenn juru ko. Walam yakun lahu kufuwan ahad, nanu gëm ne Yàlla tamit amul maas, amul kenn koo xamante ne danañ ko ko méngale, muy ci wàllu li mu doon kenn, muy ci wàllu liñ ko war a jaamu moom rek, muy ci wàllu ay melokaan yoo xamante ne buur bi subhaanahu wa taala moom rek moo ko jagoo. Kon nag jullit bi lan la ciy déggee mooy ndekete jaamu Yàlla din ko war a sellal, te sellal gi mooy boo koy def, danga koy def rek te Yàlla tax. Bul jaamu Yàlla ngir diw, bul jaamu Yàlla ngir am laneen loo xamante ne du bàyyeekoo ci buur bi subhaanahu wa taala, waaye lépp na nga ko def sellal ko ngir Yàlla. Bari war na koo xamante ne mi ngi jaamu Yàlla, amu ca lu bari wala amu ca dara. La ko waral mooy jëf ja da koo def te Yàlla taxul. Mbokk yi, doomu aadama bi danoo bëgg saa suy jëf na jëf te Yàlla tax. Bul jëf mukk ngir nit ñi, bul jëf mukk ngir, dégg nga maam, am dara, déedéet. Waaye jëfal ngir buur bi subhaanahu wa taala fay la ci jëf jooju nga xamante ne moom nga jëf yiw. Mbokk yi, wàllu ixlaas, wàllu sellal, lu am solo. Gis nga ci lislaam, sellal daf ci am place bu rëy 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 rëy. Maa ngi lay nettali loo xamante ne dal na ñetti nit, ñett ñoo xamante ne dinoo génnoon di dem. Bi ñuy dem ba ci yàgg rek, Yàlla ji sóob, muy taw, taw bu metti. Ñu daw daldi dugg ci benn pax, ci benn kàmb, ngir nekk fa ba taw bi sewet. Far Yàlla dogal nanu nekkee ca kàmb ga, benn doj bu rëy a rëy ñëw daldi daanu ca kàmb ga, muur ko ba nga xamante ne kenn mënut a génn ci ñoom. Biñ demee ba jaaxle, kenn ki ci ñoom ne leen: nanu def lenn, te mooy ku ci nekk ci ñun ñàkkul ne mës nga jëf-jëf joo xamante ne Yàlla rek moo taxoon, jëf joo xamante ne danga koo sellal. Sellal gi mooy raxoo ko ak lenn, yéene gi yépp Yàlla taxoon. Ku ci nekk na nga lim jëf joo xamante ne danga koo defoon rek te Yàlla tax. Ndekete kon jëf ju rafet, jëf ju nu sellal, dana di dimbali doomu aadama bi bu nekkee ci jafe-jafe. Ku ci nekk na nga lim jëf joo xamante ne Yàlla rek moo taxoon. Kenn ki Ñett lanu. Mu ni: Yàlla, yaa ngi ñuy dégg. Man dey samay ñaari waajur dama daan def su ma ñëwee ci kër gi, duma tëdd mukk lu dul dama leen a jox ñu naan mbaa ñu lekk ba pare ma soog a tëdd. Benn bis ñëw naa, ma rat meew war leen ko jox, maa nga fekk ña ngay nelaw, bëgguma leen a yee, teg ci tamit sama njaboot ñi ngi fii, ndaxte la ma baaxoo mooy samay waajur ñooy lekk ba pare ma soog a jox sama njaboot. Sama njaboot ñu ngay bëgg a dee ak xiif, waaye nag taluma leen. Li ma tal mooy sama ñaari waajur ñu lekk mbaa ñu naan ba pare, sama njaboot soog a lekk. Noona laa nekkee ak ñoom ba fajar lanu soog a yeewu. Loolu nag ma def, maa ngi ko def rekk ngir fonk samay waajur. Yàlla, jëf jooju ma jëfoon, bu fekkee ne yow yaa taxoon ma jëf ko, yow rekk sellal, dimbali ñu nga dindil ñu doj bi. Doj bi daldi puus tuuti. Ka ca des ne: Yàlla, mu ne naam, mu ne ko: Jëfa ngi joo xamante ne dama ko jëfoon rekk te yow yaa tax. Amoon naa ndaw soo xamante ne dama ko soppoon lool. Ndaw si àgg nañu ci mu war ma jox boppam. Ba nu ca àggee, ma dem ba ci yàgg ma xalaat lam ma wax, ndaxte ndaw si da ko ne ndax dangay àgg ci man daldi ma yàq. Nee na sama yaram daw, te loolu lépp mi ngi dawee te Yàlla tax rek. Nee na ma wàcc ndaw sa ne ko jógal dem. Yàlla, jëf jooju bu dee ne yaa taxoon ma def ko, Yàlla dindil ñu doj bi, ñu daldi génn, sonn nanu. Doj bi daldi puusaat, waaye ba tey des na tuuti. Ñetteel bi ne: Yàlla, amoon naa surga bu daan liggéey ci man. Bi muy liggéey ci man mu jekki-jekki dem. Ba mu demee, alal ja ma ko waroon a fayee, ma jëndalee ko ko ay jur. Bi ma ko jëndalee ay jur, bi mu ñëwee di ma fayeeku, ma ne ko gétt gi yépp yaa ko moom. Waa ji ne déedéet kay. Ma ne ko aha kay. Mu ni Yàlla, jëf jooju su fekkee ne dama ko defoon te nga tax, yow Yàlla dindil ñu doj bi. Doj bi daal di dañ carrément, ñu daal di génn. Mbokk yi, loolu li muy firi mooy ndekete jëf ju baax, jëf joo xamante ne Yàlla rek moo tax, bu dala raxut, ndekete dana di fekk doomu aadama ci jafe-jafe mu génne ko ci. Gis nga ñett ñi nekkoon ci kàmb gi, jëf ci boppam joo xamante ne dafa ànd ak ixlaas ak sellal moo leen ci génne. Moo tax doomu aadama bi saa su ne war nay jëf te Yàlla tax. Jullit bi daal warut a jëf te nit tax, ndaxte boo ko defee kooku du la mën a fay te la ngay jëf day perte. Yàlla jëf yi nga xamante ne moom la considéré, moom la lay noteel di la ci bindal tuyaaba, mooy jëf ji nga xamante ne din koo def te Yàlla tax. Yàlla na nu Yàlla xiir ci jëf joo xamante ne din koy jëfe jëme ci moom. Kon boog mbokk yi, dañuy yem ak yéen fii incha allah ci seen beneen jataay Dégg sa diine. Mu doonoon seen mbokk Oustaz Mor Diakhaté, docteur Diaw nekkoon ci cabine technique bi. Ñi ngi nuyu bu baax nag Cheikh Talif, nga xamante ne Tektal TV buñ koy wax moom moo tax moo ko fi taxawal. Lépp lu mu ci yéene Yàlla na ko Yàlla defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.